Alors exactement 11 heures moins 19 wala 11 heures moins 11, 10 heures 41 mooy doo ko jot. Donc Alfi, dañu lay bàyyi rek nga togg, waaye loo togg tey bu yeboo nga yóbbu ko seen kër, ndax namuñu dara, namuñu dara tey, grâce ak Habib Ka, pâtisserie Darou Salam nekk Ndar.
Da nga fàtte ni kër gi dafa am ay département.
Foofu yo léegi département yi lan la woon?
Comptabilité, su ma toggee yóbbu ko comptabilité, ñoom ñooy lekk.
Yow li tax waa compta Alfi lii ay góor la, tegal marto bi.
Comptabilité, xam nga, pour bëgg sama budget bi teel a génn, dama leen di yàkkal tey.
Marto la.
Donc Pape Cheikh, wax nañ ko ci suba, li nga xamante ne mooy pain de Gênes, mu nekk benn recette boo xamante ni mu nga jóge fële ci Italie. Pape, yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Ah waaw, donc mu nekk benn recette boo xamante ni mu ngi jógee bàyyeekoo fële Italie, bu ñuy defaree à base de poudre d'amande ak yeneen yi nga xamante ne ñooy faral di dugg ci pâtisserie. Donc su ngeen amee 100 grammes poudre d'amande, am li nga xamante ni mooy 50 grammes beurre bu Sofia nag, wala beneen xeetu beurre bu ngeen am, parce que nee naa la beurre Sofia margarine la, te su may togg genre gâteau yi damay bëgg beurre, maanaam beurre doux bi nga xamante ni moom mooy bocage, moom laa jël def ko ci recette bi. Mais bu ngeen ci defee beurre Sofia tamit yàqul dara, parce que vitamine yi nga xamante ni moo nekk ci beurre Sofia moom la ñuy jël daal di koy def ci li nga xamante ni mooy recette bi. Xam nga nag boo nee gâteau ni moule, te boo nee moule nag bañ li ngay togg collé, da ngay jël nag li nga xamante ni mooy margarine bi daal di koy def ci biir. Donc beurre Sofia bi nga xamante ni dajj nañ ko yàggul loolu, moom la ñuy jël daal di koy tartiner nag ci biir fond de moule bi, nga xamante ni daf lay permettre soo koy démouler nga am démoulage bu assez facile. Boo déggee nag pain de Gênes, ñu koy woowee gâteau boo xamante ne voyageurs yi lañ ko dippee, parce que gâteau de voyageur lañ koy woowee. Wax naa ko léegi, li koy composé mooy poudre d'amande, suukar ak li nga xamante ni mooy poire, parce que tey dama ciy def li nga xamante ni mooy fruit pour plus de gourmandise. Am naa fi tuuti farine, parce que poudre d'amande bi moom moo war a ëpp farine bi, ba tax na benn kuddu bu mag rek dina doy. Am naa fi tuuti beurre lu toll ci 50 grammes, am fi nen, dama séparé blanc yi ak li nga xamante ni mooy jaune yi. Donc beurre Sofia bi ci fond wu moule bi, ça y est, mën nañ ko tegee nii de côté le temps que ñuy defar suñu appareil, daal di ko ci verser. Lan mooy parfumé li nga xamante ni mooy pain de Gênes? Donc gis nga ni suukar bi ak jaune bi moom laa mélangé ba mu weex. Donc nga xam ne da ngay am masse mousse wala nga am li nga xamante ni mooy texture bu xaw a blanchir. Donc loolu soo ko déggee ci pâtisserie mooy suukar bi ak jaune bi ngay jël jaxase ko ba mu fuur. Blanc bi monté nañ ko ba pare, c'est bien ferme. Li nga xamante ne nag moo koy aromatiser mooy kirsch. D'habitude kirsch lañ koy def, mais xeetu bagage yooyu ñun amuñu droit di ko laal, parce que da lay yéegal beneen, dafa lay yóbbu beneen diapason. Donc dañu jël li nga xamante ni mooy fleur d'oranger, parfumé ko li nga xamante ni moom mooy sunu pain de Gênes. Donc def nañu fleur d'oranger bi ci jaune bi ak suukar bi, daal di koy jaxase. Mën nañu ñëw nag ci li nga xamante ni mooy poudre d'amande bi, daal di ko ciy def. Donc moment bi dañuy dindi fouet bi, daal di jël sunu maryse wala spatule bi ngeen am, daal di commencer yëngal. Donc dañuy def ba li nga xamante ni am na texture bi ñu soxla. Donc benn kuddu farine pour tamit xam ni teneur bi ngay am ci gâteau, farine moo la koy jox. Donc dañuy mélanger appareil bi, donc muy jaune bi, suukar bi, poudre d'amande bi, wax naa ko léegi, ak benn kuddu farine bu mag. Donc laataa ñu ciy def nag blanc yi, mën naa dolliwaat tuuti amande. Damay jël li nga xamante ni mooy beurre bi, tuuti rek, soxlawul muy bëri, ñu daal di ko siy def. Donc loolu daf lay permettre su fekkee dañuy jël blanc yi di ko ci incorporer, mu bañ a tas benn yoon. Donc bu ñu tollee fii nag, nga gis ni masse bi mu lay xaw a jox macaron, parce que macaron moom bijou di da koy laajte. Nga jël nag blanc bi daal di ko siy def. Donc su ñu jëlee blanc bi def ko ci, yëngal nag délicatement. Donc boo yëngalee délicatement, bàyyi maanaam pâte bi aéré, nga mel ni lu koy xaw a yëlëb. Xam naa noonu la ngay mel ni lu koy xaw a yëlëb pour bañ a toj li nga xamante ni mooy blanc yi. Donc étape bi nag suñ ci tolloo, ñuy jël li nga xamante ni moom mooy moule bi, daal di jël poire bi nga xamante ni xolli nañ ko ci suba, daal di koy daggat en dés, daggat yu sew. Moom la ñuy jël njëkkee ko ci moule bi. Donc suñ ko jikkee ci moule bi, buy ñor, maanaam chaleur four bi buy ñor, dafay koy xaw a compoté, maanaam dafay xaw a mel ni lu lay xaw a jox tarte tatin, maanaam da ngay gis ni poire bi ci suuf daf koy togg, nga gis nag biscuit bi ñëw ci kaw andi beneen texture boo xamante ni dafay andi effet croustillant. Donc ci suuf mooy la, ci kaw ñëw andi effet croustillant. Loolu la ñuy taamu ci pâtisserie. Donc moom moo nekk Pape, recette bi nga xamante ni moom la ñuy andi. Donc dañuy jël sunu masse bi def ko nii, éparpillé ko bien ci li nga xamante ni mooy moule bi, le temps que ñu koy enfourner rek. Pape, ma wol la Habib Ka, parce que waxoon nga ko sànq, daf lay nuyu laataa may ñëw, parce que xam nga ni man su ma tollee période bi dama yéeg fekk si la. Donc Habib, mën nga ñëw daal di def benn coucou à Pape Cheikh le temps que ñu koy bala ñu koy delloo antenne bi.
Tey moom maa ngi doon surprise.
Donc Pape, yaa dégg li Habib wax. Habib nee na moom mooy ñam, donc da ngay wax ci kaw Habib, nga xamante ne Pape dina la mën a dégg ak ñi ñuy seetaan.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar, di leen ndokkeel bu baax, di jégalu. Tey moom xam naa ne ndekki bi may indi moitié moo ñëw, maa ngi koy leb beneen yoon.
Amul benn problème, amul benn problème.
Sama oto bi dafa panne.
Dëgg la, dëgg la.
Donc moitié ndekki bi moo ñëw, mais dégg nañ leen ko beneen yoon, dinañ ñëw ci beneen anam boo xam ne mooy dàq bu tey.
Mooy dàq bu tey.
Incha Allah.
Donc pâtisserie Darou Salam, Pape Cheikh, nga xamante ni ma nga fële ci Ndar Géej, île de Saint-Louis, en face hôtel de la Poste. Ñu leen di kukku ñoom ñëpp, parce que personnel ba yëpp suñu leen limee dañuy jum. Ñu nekk suñu ay xarit yoo xamante ni yàgg nañu defal teranga, ndax boo nee teranga ni Ndar Géej, Pape, moo tax Habib Ka ñëw andil ñu tey suñu ndékki du jour. Xam naa nag su ma paree li ma fi am yëpp ci bagage, damay jaare nii rek dem jox ko ki nga xamante ni mooy Ricardo, parce que soo bëggulee lekk rek ak ñoom bijou, ma yóbbu ko Ricardo ak Léo Pape ñu dégusté. Donc mi noog Pape sa pain de gêne ak Habib Ka.
Di nuyu waa Ndar yëpp.
Waa Ndar yëpp, waa Saint-Louis yëpp, waa Darou Salam, Habib a ngi nuyu ñëpp.
Voilà.
Merci Pape.
Merci Alfie. Donc ñu ngi gërëm bu baax Habib Ka, pâtisserie Darou Salam, ñoom ñoo ñu indil ndekki tey. Donc gis ngeen ni suñu ndekki bi Ndar la jóge.